Ma yón kooku noonu, waa jooju nga xam ne tey moo ma ëpp xam-xam te nekk si kaw suuf, dama bëggoon nga yenkabal ma, ma xam fan la nekk, ma man koo gisi ngir mën a jàng ci si moom xam-xam. Oustaz, li ma bëgg wax foofu rek si dogg gi mooy xoolal martabaak nubuwa min annabiyin wa sidiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna. Yow da nga passé maqaamam ihsan, passé maqaamam salih, passé maqaamam shahid, passé maqaamam sidiq, waaye yaa ngi si darajaat nubuwa. Xañ na sax Xudar moomu lu mu baax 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 xàggutoon si maqaamam nubuwa, waaye nga mën a xëy tëj sa kër, leem sa darajaat nubuwa, war a dem seeti jaam boo xam ne àggut si martaba boobu, waaye Yàlla na leen moo la ëpp xam-xam, nga mën a xëy tëj sa kër di wëri ci mbindeef moomu pour mu xamal la loo xamul. Mbokk yi, loolu dogoo ko man. Ñaata nit fi nekk tey farataay julli xamuñ ko, ndax xam nañ pas-pasu dem jàngi xam farataay julli? Ñaata jigéen fi nekk tey di sëy, xamuñ lan mooy waru gari sëy, xaqi sëy, xaqi jabar si jëkkër wala xaqi jëkkër si jabar, xamuñ ko, xamuñ pas-pasab xëy sol seen dàll di dem laaji loolu imaam. Ñaata ndaw fi nekk tey xamuñ naka lañ war a rafetalee jëm si seeni ay wayjur? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne toskare ñeel na bépp ndaw loo xam ne yaa ngi dund ak say ñaari wayjur wala kenn si say ñaari wayjur bañ xëy làqu te amoo seen ngërmaan, toskare ñeel na. Kon ndaw ñi ñu bàyyi suñu xel, nañ xam pas-pas pour wàcc suñu wayjur yi coono bi nga xam ne moom la ñuy jànkuwante, waaye nañ xam pas-pas pour teggi leen kaas boo, nañ xam pas-pas pour teggi leen fayam biil, nañ xam pas-pas pour teggi leen jëndam maalo, waaye nañ am pas-pas pour gàddu kër gi noppal leen. Mbokk yi, ndax ndaw lii xam na pas-pas? Ndaw loo xam ne mu ngi am gaal fereen, guddi gu nekk gaal fereenam ndawal lay réeree, ndeyam ak baayam di réeree mbaxal. Ndax lii ko ndaw lu am pas-pas dana ko def? Ndax ndaw lu na ma tekki dana xaw si tànk yi? Te li ma wax nit ñi xam nañ ko. Am na ñoo xam ne seen jànq yi duñ leeree lu dibi, duñ ko reere, te léeg-léeg seen baay suum bi lay réeree wala seen yaay, te ñu ne bëgg nañ barke. Ku bëgg barke faaw sa baay ree. Nañ fexe di reeloo baay yi, te ba nag jànq ji ñuy reeloo.
Di leen wutal méga bàyyi du bëri.
Waaw, da leen dugalal méga baay, gàddul leen connexion, da leen dugalal téyu kii. Kaas boobu mënoo koo dugal si kër gi, kaas boobu mënoo koo dugal. Yow bu sa baay génnee tukki sax, bu kaas boobu jeexee nga ne nañ xaar ba daat bi ñëw. Nga toog tuuti ñu bib la, nga ne eh F moment bib, xaar ma génn dem si bitig bi laal ko benn 50 crédit. Te dëgg-dëgg mbokk yi, xam ngeen ne 35 mën na kaas boobu, nga taal ko kër gi mën naa fanaan ba bët set, waaye nga dem da jox ko F moo la gën ñëw joxal ko sa yaay mii di Adja Fatou si kër gi. Kon mbokk yi, nañ am pas-pasu teral si ñu waajur yi ngir mën a am barke. Oustaz, léeg-léeg da ngay gis ndaw loo xam ne buntu bu ne dana ko fukki fëkk mu tëj, mu tëj, buntu bu ne dana ko ñoddi du ubbeeku. Soo waxee mu ne man foog naa dama xamul bayra wala dama tëju wala catama laal. Wallahi ku sa waajur yi bég si yow, buntu boo ubbee fëgg mu ubbeeku. Te nag kontaan noo say waajur, sàkku seen ngërman, pas-pas képp moo koy joxe. Abu Tayyib al-Mutanabbi waxoon na ne ala qadri ahli al-azmi taati al-azaimu wa taati ala qadri al-makarim kirami makarim. Kon nag dogu ak pas-pas lu ne la si nit mën a xamee. Su ko defee jigéen ñi sëy nañ am pas-pasu bu jur lu baax. Wax nañ ne Maam Jaara mi nga xam ne moo jur Serigne Touba, keroog bañ ko muuree teg ko si hëtt bi, mag ñi di ko digal, moom Maam Jaara dégg wax nañ ne daf ne ndax jigéen buñ muur mën naa wax. Yaay na ko loolu kat xaayut. Mu ne kon nag dama see bëggoon a sànni kàddu. Ñu ne ko bu sëb bisimilah. Maam Jaara ne bu fekkoon ne de yonentu jeexut, maa ngi leen ne waatal ne danaa jur yonentu si sama sëy bi. Waaye jurut yonentu, waaye jur na koo xam ne bu yonentu yi ñëwaatoon ne du jagar toogaayam. Ndax Serigne Touba mën naa wax ne Bamba fépp foo dem fekk ko. Waaw, fépp fu ñuy dégg yonentu bi, fépp fu.
Kàddu yonent bi àgg wala baatam àgg fa, boo demee fekk fa baatu Serigne Touba. Kon su ko defee loolu pas-pasab jigéen ju baax moo ko may. Waaw, Baay Ñas radiyallahu anhu, tey lii nga xam ne Yàlla jox na ko ko biir Saalum, du dara lu dul way jur bu baax. Boo demee si Seydi Hadji Malick, way jur bu baax moo meññi Seydi Hadji Malick ba taxit lim réussi tey mu réussi. Kon jigéen ñii pas-pas bi nga xam ne xamoon nañ ko, dogu ne danañ xam lu baax. Ba tey jii nii jigéen ju dogu am pas-pas ba ñooñu xamoon di nga xam lu mel noonu. Seydi Hadji Ousmane mooy juróom si Hadji Mouhamadou Mansour mi, moom laa mos a dégg muy waxtaan ne Yàlla dafa bind ay ruux yu sell, ay yonentu ak ay xutbu samaan ak ay waliyu. Yonentu nag moom jeex na, waaye mu ne ruux yu guddi gu ne dañuy wër si jaawu ji di xool ban jigéen moo sell, ban jigéen moo seddal xolu jëkkëram, ban jigéen mooy jigéen bu topp ngërmandal jëkkëram di def ay bànneexam. Su fekkee ne ànd na ak borom këram bu war a ànd, ruu googu Yàlla daf koy sol si góor googu noonu, mu jox ko jigéen jooju mu jur ko. Kon du wut ne ku baax ñëpp ko mën a jur, waaye ku sell, ku am pas-pas, ku am dogu moo ko mën a jur. Kon mbokk yi, nañ am pas-pas. Yonent Yàlla Ibrahima, boo gisee mu sot si xoote bi nga xam ne mu ngi ko doon xoote jëmee ko si Yàlla, du dara lu dul pas-pas. Ndax falammaa janna layla raa kawkaban qaala hada rabbi. Guddi gi dafa jot, yonent Yàlla Ibrahima gis ay biddiw, biddiw yi leer nañ, rafet lool. Mu ne biddiw yi ñooy sama borom. Mu dem ba mu yàgg gis weer yu fenk, mu ne lii mooy sama borom, biddiw yi du wutu sama borom ndax biddiw yi dañoo ndaw. Xoolal kii pas-pas bu rëy bi mu am ak rëy gim rëy bët ak dogu gi mu am di wut Yàlla joo xam ne moom lay jaamu, waaye na nekk Yàlla joo xam ne day sax du tuxu. Gis na biddiw yi, biddiw yi tuxu, mu ne man kat soxlu ma Yàlla juy dama ko ñëw. Mu toogum yàgg rek gis jant weer yu fenk, mu ne lii kat mooy sama Yàlla ji. Mu toogaat ba mu yàgg rek seen tuuti jant bi fenk, mun na hada rabbi hada huwa akbar, Yàlla ju ponkal jaa ngi. Mu toog ba mu yàgg rek gis ngoon jot, jant bi so, mu ne man na soxlawuma Yàlla juy dama ko ñëw. Kon nag yow Yàlla soo ma gindiwul danaa sànku. Yàlla na ko nag danaa la gindi. Si la ko Yàlla nag baaxee, xamal ko lam koy xamal, mu xam ne Yàlla kenn rek la, te ki fi nekk la koo xam ne du fi jóg mukk, te kooku rek Yàlla yelloo jaam. Yëqin googu mu amoon ne Yàlla kat dafa war a nekk ku fi sax du waaye du nekk kuy tuxu. Kere bañ ko war a sànni sa safara wa, ku nekk ñëw na na ko ma dimbale la. Mu ne leen xam gi Yàlla xam xaal gi ma nekk nii, loolu doy na ma wëlis may sàkku si moom dimbal wala may wut keneen ku may dimbale. Moo tax nag kere bañ ko sànni safara wa, Yàlla mi nga xam ne moom la joxoon boppam, dénkoon ko boppam, te xam gim dénk boppam ne mën na koo téyel boppam, sàkkuwut kenn si ndimbal. Moo tax bañ ko sànnee si biir safara wa, lan la Yàlla wax safara wa? Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ibrahima safara wañ ko sànni woon, wax nañ ne diggante asamaan ak safara wa, njanaaw lu fa jaar tàngaaya safara woowu dana daani si biir safara. Ñu jël Ibrahima sànni ko si biir safara si, dara xokkul ko moom yonent Yàlla Ibrahima. Loolu pas-pas bu dëgër bi mu amoon digganteem ak boromam moo ko ko may. Kon mbokk yi, nañ am pas-pas. Maa ngi woon si yonent Yàlla Muusa, pas-pas bi nga xam ne moom la amoon ngir dem fekki ji mbindeefam Yàlla moom, jaama Yàlla boobu, pour mu xamal ko loo xam ne xamul ko. Bu fekkoon tey jii ab doomi soxna la, ak doomi soxna yu bëri farata julli xamuñ ko sax, waaye rëy na ñuy xëy leen seen alwa wala ŋàbbu seen alwa dem di jàngi seen diin. Waaw, juddu si këru diina, soo jàngu doo xam. Juddu si këru diina, tegoo si yoonu jub, doo jub. Juddoo si këru diina, fa sa waajur yi nekkoon, tegoo fa sa tànk, lañ amoon bul xalaat mukk ne danga sa jot. Barke nag mën na fee des ñu lay jox hadiya, waaye li ñuy tuddee wilaaya moom mën nga koo ñàkk am. Li ñuy tuddee xam-xam boo ko jàngu doo ko xam. Njub boo teguwut si yoon doo ko am. Ak ku la mënta jur nag. Bu fekkoon juddu rek mooy tax a baax nit, Abu Lahab anam, ana njabootam nga?
Ana sa dem yi? Kon juddu loolu deuxième. Abu Lahab mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn xeet, bokk benn askan, bokk benn deret, waaye tey mu nga sàpp. Abu Talib anam teraanga ju ne la lekk defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fan la mujj? Kon nag njub ñëpp ñoo si war a tegoo. Njub nag nit mënu see sax mukk lu dul mu xam pas-pas. Barki démb kii rek, football boobu ñuy tuddee Idrissa Gana Gueye, ku nekk dégg na jëf ju rëy jëm def, mooy góor jigéen ñi dañu am bis boo xam ne dañ koy célébrer. Team bu muy football muy PSG, foog naa ñi seetaan kër football yi xam nañ team boobu, mu ngi sa France. Léegi seen maanaam ndomb bi nga xam ne moom la football yi war a sol, moom lañ def flag góor jigéen. Idrissa Gana Gueye ne nee leen du moom du ko sol ngir diinam nangul dimbali góor jigéen mbaa di ko publicité. Coow lu bëri juddu si naafiq yeeg seytaane yeeg ku nekk ne def lan moo tax solut ko, waaye pas-pasam ak dogoom jaral na ko ñu dagg salaire am, jaral na ko ñu dàq ko tiim bi, waaye pas-pasam may ko ko, diinaam may ko du ko def. Kon jullit bu ne war naa am pas-pasam. Waxtu woo xam ne diinaam taxaw na, na fexe fexe ba jël bakkanam bi jëndee ko diinaam, waaye bu mu jël àdduna mukk nag di ko jëndee li nga xam ne muy diinaam. Kon mbokk yi, nañ am pas-pas. Àdduna loo gis mu taxaw fi tey, pas-pas moo ko taxawal. Loo gis tey mu rëy tey, ñëpp di ko cooyee di ko naw, pas-pas moo tax mu taxaw, waaye pas-pas moo tax mu réussi. Cheikh Mahi mi rek barki dem, hafidahullahu taala, daar fu gëla mu demoon, président yi dem nañ fa, UN dem na fa, ECOWAS dem na fa, mbootaay loo xalaat ci àdduna bi dem na fa di dox jàmm, mënul koy réussir, ndax pas-pas bi taxoon ñu war faa dem demee wuñ ko fa. Pas-pasu diine moo fa war noon dem, pas-pasu jàmm. Diplomatie yi ngeen a gis ni yëpp naafiq moo ko lal ak ay intérêt, waaye Cheikh Mahi ku ne xam na ne naafiq taxul mu dem fa, benn intérêt ba àdduna taxul mu dem fa, tur taxul mu dem fa, waaye jàmm moo taxoon mu dem fa, ak xam gim xam ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Pas-pas bu moo ko fa taxoon yow. Kon jullit bi du mën a rafetal mukk mbaa muy jokk mbokkam jullitam mukk lu dul pas-pas dafa am. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pas-pas moo tax tey lim réussite mu réussite. Moo tax woykat ba noon bi xayri yi wa bi xayri yi jalabal wara. Kon Yonent bi mbaaxam ak pas-pasam ak dëggoom ak dogoom, loolu tax tey mu réussite lim réussite. Su ma juumut Xataada la oustaz, keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xootee pour ñu war a dem xare ji, Xataada daf ko wax na ko: yow Muhammad, ñun di duñ la wax mukk la banu Israël waxoon seen yonent ba di Muusa, na ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Muusa ba mu ñëwee wax giiru banu Israël ne leen dama bëggoon kat ñu dem jihaati. Ñu ne ko ñun kat duñ mën a dem jihaati, su fekkee da nga bëgg xeex, fexeel yow nga dem xeex yow ak sa borom, waaye ñun ne fiñ toog ni dañ fi jóg. Xataada na ko nag lañ waxoon ñoom, ñun duñ la ko wax, waaye ñun de boo doon xuus ci géej gi danañ xuus ak yow, ànd ak yow, foo dee ñu dee fa, foo muccee ñu mucc fa, fuñ la reyee rey ñu, waaye nag duñ dellu gannaaw mukk. Loolu pas-pas moo taxoon mu am. Bilal mbokk yi, coono bu ne dañ na ko si diine ji, mbugal mu nekk dañ na ko si diine ji, waaye pas-pasam bu dëgër moo tax génnul si diina, moo tax tubbiwut, moo tax ŋàññut yonent bi, moo tax saagawut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, nañ am pas-pas. Abu Darin al Xafaari yu radiyallahu anhu, pas-pas moo tax mu jógee ko ay réew di xuus, ñu koy jàpp di ko jaay jaam, mu koy muñ ngir pas-pas bi mu am pour war a gisee yonent bi nga xam ne mooy yonent bu mujj. Ba keroog mu ñëw Madinatul Munawwara si yoon woo xam ne njaam lañ ko jaay, te baayam nekkoon buur, nekkoon ku tedd lool, nekkoon ku xam ne ku amoon tur la, amoon askan, waaye pas-pasu diina jaral na ko mu jaay juddoom, jaral ko mu jaay askanam, gàddaay réewam, gàddaay dëkkam, gàddaay mbokkam ya, di wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon nañ ko nag yonent bii mujj si àdduna dana ñëw si dëkk boo xam ne dëkk bu bëri ay tànnabal. Abi Zarin di wër, ñu koy jàpp jaam di jaay, ba mu ñëw Madinatu Munawwara ñuy def ko fa jaam. Ba keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay Di ñëw Madinatul Munawwara, mu ngi ko fekk ci mbuum ak jaam. Fekk boobu mu ngi xiig di sàkk tàndarma, di ko sàkkal ki nga xam ne mooy sangam. Mu dégg sangam a ngay waxtaanee ne am na yonent bu ñëw démb, melokaan wi la amee. Waa Salmaanu Farisi, melokaan wi la amee, melokaan wi la amee. Mu dégg loolu, tiit sax, daanoo si kaw garab gi wàcc, ngir pas-pas bi nga xam ne mu ngi ko doon wër, xam ne ne pas-pas boobu tey dana si jot. Kon su ko defee ñu bàyyi suñu xel si pas-pas, mbokk yi, xam ne lépp loo xam ne mos naa taxaw, pas-pas moo ko taxawal. Waaye lépp loo xam ne échec na rek, ñàkk pas-pas moo ko échec loo. Damaa mos a dégg docteur Mouhamadou Ratib Nablisi hafidahullahu taala si benn waxtaanam, mu doon wax ne dafa am benn waay, benn góor màggat la woon nag. Waa ji dem na ba mage nag. Benn bis mu xëy ne moom kat xelam yedd na ko ne dafa war a dem jàngi ngir na xamu diinaam. Faatiha gu baax sa mokkulut. Mu xëy mu ne mu dem Jaamiatul Azhar, dugg fa nag, commencé di jàng. Waaye xel mi xawoon naqadi lool ngir mage. Mu jéem jéem ba sonn, mantu xam dara. Mu ne man daal damay sonnal sama bopp, mag mu yem ni man foog naa daal dootuma xam dara. Mu paagaat ay bagaasam, ñibbi dëkkam. Ba mu ñibbee si dëkkam, toog si kaw lalam bi fi mu tëdd noonu di féexlu, mu gis benn melentaan. Melentaan waa ngi yéeg si kaw miir bi. Melentaan wi su yéegee ba mu yàgg rek, xàttar bi ku daanuwaat. Waaw, maanaam mu daanu. Xam naa ne ñeen ñi xamuñ xàttar bi ko, parce que bu ne komb yi mujj dégguñu olof. Waaw, ñun nag ay kaw kaw lañ ñoon. Waaw, ndax ñun sa nungati jeeg pere jeeg baasi xorora ji lañ daan lekk. Léeg-léeg nga naan si taataay. Waaw, moo tax tabarakallahu xam nañ ni xattar mbi ko. Waaw, ndeysaan, dañoo amoon Cheikh Ndour, suñ benn ustaas la woon si jaamia bi. Dañ ko mosoon laaj ne ko: yaani ustaas, kayfa tatakallam luga al arabiyya bi hadihi uslub fasiha? Yani fa ajabana bi uslubin fasihin, yani fa axbarana bi annahu yani akala min makali haulai wa shariba min mashrabihim fa ta'athara lisanuhu bi kalamihim. Waaw, kon nag ñu nit yani ta'athara lisanuna yani bi lisan al badiya, lidhalika la budda an natakallam yani kama yatakallamu haulai al badawiyun. Kon tabarakallahu, waa ji ne mu tëdd si lalam bi, gis melentaan wi di yéeg, waaye heure bu yéegee rek day dem ba xaw a sori, daanuwaat. Mu ne melentaan wi di yéeg, di yéeg ba mat 33 yoon. Parce que 33 yoon benn ñett bi la sa melentaan wi soog a àgg fi mu bëggoon a àgg. Mu ne ah, man benn yoon laa dem jàngi, manuma xam, ma ñëw. Foog naa ne bu ma fa bëgg a nekk 30 at, wala bu ma fa bëgg a nekk dar su bu ne ma jàng ko 33 yoon, danaa xam dara. Mu xëy leemaat ay bagaasam, delluwaat Jaamiatul Azhar di jàng, di jàng. Docteur Mouhamadou Ratib nee na waa ji dem na ba mujj nekk Cheikhul Azhar. Oustaz, foog naa xam ne luy Cheikhul Azhar mooy dem na ba bokk si ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi gën a mag, nga xam ne ñoo nekk marja si wàllu xam-xam si université boobu di Jaamiatul Azhar, muy Caire fële si Égypte, nga xam ne bokk na si jaamia yi fi jiitu si àdduna bi si wàllu jaamiatul arabiya. Kon loolu, oustaz, liñ ci mën a jàngee nag mooy lan? Mooy pas-pas. Mbokk yi, nañ góorgóorlu, nañ xam pas-pas. Ñàkk pas-pas baaxul. Afrique li ñu dal yépp, ñàkk pas-pas moo ñu ko yóbbee. Fas yéene di depend rek, waaye fexe wuñ mukk jéem pour nekk ñoo xam ne dañuy independent. Ñun ñëpp, Afrique yëpp, mën naa wax ne seen dund gi dañ ko depend, waaye bu fekkoon ne góorgóorlu woon nañ, danañ mën a xam li ñuy tuddee independent. Independent bi ñuy wax tur la rek. Waaw, mos na am xale yi may jàngal, ma laaj leen: "What is the meaning of independent?" Ñëpp na tekk, kenn xamul si lan lay wax. Ma ne leen independent mooy maanaam li nga wéeru woon ba tax ngay mën di dund, nga fexe ba doo si wéeruti, wéeru si sa bopp nag, di dundal sa bopp. Loolu dafa dox nag ba tey ñun suñ biir kër yi def si xew. Da ngay dem si kër goo xam ne 20 nit ñoo fay nekk. 20 nit ñooñu ñëpp, kenn nit lañ yaakaar, si kenn nit lañ wéeru. Kenn nit kooku mooy joxe dépasse, bu joxewu dépasse kër gi duñ togg. Kenn nit kooku mooy jënd kaas paw, bu jëndul kaas paw kër gi du taal. Kenn nit kooku mooy fay bilu ndox, bu jëndul bil ñu dog leen, ñu dog leen. Kenn nit kooku mooy joxe loñ, mooy joxe paas.
Ku feebar mooy faj. Kenn kooku bu xëyee gaara nag, fu kër gi jëm? Te ay ponkali góor nekk si kër. Boo xëyee teg sa ataaye, teg sa ludo, di carte, di mariage, carte lum doxal, oustaz?
Yàq rek.
Sëñ bi, mbokk yi, nañ am pas-pas. Jamono liggéey lañ toll, jamono am fulla ak fayda ak pas-pas si lañ toll. Mbokk yi, nañ góorgóorlu, xam ne aduna dara saxut. Baay ji nga yaakaar dana xëy jox la gannaaw, nijaay ji nga yaakaar dana xëy jox la gannaaw, mag ji nga yaakaar dana xëy jox la gannaaw. Mbokk mi, boo xamutoon pexe yow mën a lijjantee indi si kër gi, foo jëm?
Sonn rek.
Nañ am pas-pasu wuti ji liggéey, nañ am pas-pasu fexe am responsible. Oustaz, responsible nit daf koy teel a jël. Waaw, feebar boo xam ne maanaam balam laa ba faaw mu faat la. Waaw, fexeel rek xaar xaar nag déegi. Waaw, mbokk yi, nañ xam ne ñun ñëpp xëy joxe dépasse ak ñoo xaar, jëndam kaas ak ñoo xaar, fayam biir ak ñoo xaar, joxeem loñ ak ñoo xaar, ko feebar nga faj ak laa xaar, ko bëgg a tukki na la paas mu ngi laa xaar. Lii yëpp dafay wàcc ji paay su fekkee am nañ jom, ñun ndaw ñi. Waaw, foog naa ne nag ndaw lu nar xam jom war naay fexe wuutu ji ay woy juróom sa waar wa. Foog naa am na woykat bu ko waxoon, man nag foog naa mokkalatuma woy wa, ndax man daanaka musique li ma koy déglu bëriwul. Waaw, mu ne boo dee góor, foog naa Pape Diouf a ko woyoon, mu ne boo dee góor xëy sax si ki ñaar Alaaji dimbale leen ma si. Mu ne boo dee góor sol sa daalu baay mu jot la, xëy sax sikkiñ, war ngaa xelaat nag wuutu ci sa baay sa waar wa. Woy wa nag teewlootuma ko, ngeen jéggal. Mu ne boo dee jigéen it ba xëy gis mbaax, sa xel war naa daj nga dem wuutu ci sa yaay nag sa waañ wa. Xam naa lu koy waxitoon, ngeen jéggal, ndax wax dëgg Yàlla man xaw ma jot di déglu musique nag, oustaz, jamono ji. Waaw, ربما في أيام القديم يعني فاسدة، ونحن في أيام يعني جديد صالح إن شاء الله. Kon su ko defee, li ma fa bëgg rek mooy waxtu boo xëyee sax sikkiñ mbaa nga sol dàll, sa dàllu baay mu jot la, war ngay xam jomu nag wuutu ci sa baay nag. Xam ne sa baay lam doon kirti kirti nopp la ko jot na. Boo dee jigéen nit xëy gis mbaax, wax dëgg Yàlla war ngaa xelaat nag nooy wuutu ji sa yaay sa waañ wa nag, xam ne caaxaan jeex na. Kon mbokk yi, nañ góorgóorlu, nañ am pas-pas. Li ma bëgg si waxtaan wi rek mooy suñ ci jógee ko, ñun ñëpp war nañuy seetaat suñ bopp. Ku nekk duggaat ruq man la. Su fekkee yow xale bu jigéen bi la, ndax wàcce nga sa yaay tey togg? Ndax wàcce nga ko dem marché? Oustaz, xale jigéen ñi bëri tey baxala maalo mënuñ ko. Waaw, moo tax ku si sëy it sa toogaay dana xaw a métti de. Waaw, sa jëkkër invité ay xaritam na la Penda Mbay laa bëgg tey, nga togg Penda Mbay mu mel ni Penda Njaay nga togg. Dëgg-dëgg loolu musiba, loolu musiba la. Waaw, dafa am benn xale jigéen, jëkkëram, jëkkër ji daf ko woo na ko: "Dama bëgg tey nga toggal ma salaat ndax damay am ay gan." Ndaw sa dem marché, ndugg nduggoom bi jekk, indi teg. Waaw, rosi, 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 rosi ay ganaaram, defar soosam ba mu jekk. Waaw, jël ndox ma teg ba ndox mi tàng, mu jël salaat si dugal si, baxal salaat si ba mu ñor xom, mu yekk soos ba wisal si, ñëw tegal jëkkëram, na ko: "Togg naa salaat si ba pare." Jëkkëram na ko: "Kaay." Mu ne mu ñëw, mu ne ko nag: "Dama xaar ba sa kër yaay ba nga mën a togg." Te muy fulla. Waaw, su ko defee yéen jigéen ñi ngeen bàyyi seen xel. Waaw, yéen bu dee jigéen, yéen célibataire, li ngeen di dépassé ci xale yi jigéen ñi, wallahi wàcc na bàyyi si kër. Waaw, jëndam asibe yi, xottim julli tabaski yi, dugalam crédit mi, méegi bàyyi si, hande dem bij, hande dem programme, jëlam town trik bi, fayam ñaw mi. Dëgg-dëgg ku ko jox sa baay, sa baay dépasse wàccu. Jamono métti na, nañ am jom, am pas-pasu dimbali si ñu way juri. Waaw, Olof nag dafay wax ne li ngay dàq kéwél mu jëm àll, waaw, dàq ko kéwél mu jëm kër. Xale jigéen boobu ngay defal lii, waaw, ànd koo xam ne amul benn kóllëre, heure bu leen neex ngeen tàggaloo.
Te xale jigéen ñi, ngeen jéggal ma, ñàkk ngeen kóolëre, ñàkk kóolëre goo xam ne waxtu bu ngeen gisee ku gën a man ki ngeen ànd rek, ngeen bokk fa ànd këram te naan sama ñaqu bootaay la. Waaw, kon nag yéen góor ñi, fexe leen am jom. Li ngeen a joxe ñaqu bootaay, ngeen jox ko seen ndey. Waaw, li ngeen a jox xale jigéen ñi koy lekk naan seen ñaqu bootaay la, jox leen ko seen ndey yi. Ñaqu bootaay ndey lañ koy jox, waaye duñ ko jox ab samba buy wala ab jànq buy taxawaalu. Waaw, koo xam ne tey yow kenn du wut yaa ko moom. Xale jigéen ñi si bëri ñu nga xam ne juróom-benn jëm juróom-ñaar. Waaw, ñu ngi amee juróom-benn far wala juróom-ñaar. Ah, am na ñoo xam ne ñu ngi amee weldeman, bu seen palanteer bi kii moom la ñoo xoo. Ñii ñi nga amee taximan, buñ bëgg a génn trafic bi xaw a kii, wala ñu dem programme mu guddee, ñu ne ko jaar fi Ablaye jël ma. Ñii ñi nga amee tailleur asibe, buñ dagg tailleur bee koo ñëw. Ah, ñii ñu nga am kii nu mu tëddati ba demee ba affaire yi jeex. Kon su ko defee lu mu tuuti tuuti, gars yi danañ am juróom. Waaw, jaaykati crédit bi léeg-léeg nga ne xaaral ma jaar sama jàll jàll sama noppal bi jeex na, jàll dugal. Ah, léeg-léeg am na ñoo xam ne ñooy indi dibi bi guddi. Man am na, amoon naa si xale bu jigéen boo xam ne guddi gu ne dibi lay reere. Waaw, te léeg-léeg góor yi taal otoom dem Ali Baba restaurant indil ko ko. Ah, su ko defee góor googu mu nga bàyyi jabaram këram, bàyyi fa yaayam ak baayam. Amaan na sa ñuy maalo bu tàng la ñuy reere, nga laalal ko dibi boo xam ne dana am ketchup, toog ko mayonnaise, daane paccal fële. Ah, te yow boo ñëwee lëkk bu baax sax doo ko mën a am. Loolu kasaara la, mbokk yi. Sëñ bi, nañ am pas-pas. Waaw, nañ góorgóorlu, nañ am jom. Góor gu na ma samp kër dafay am fulla ak ubbi account de sa dugal, fexe jënd ci kër. Waaw, bu bàyyee mu amee soxla mu dem withdrawal ñëw jox ko na ko bàyyi fajal say soxla. Waaw, foog naa ne ku am doom ju mën a jënd xar, waaw, man laa jëndal yére Tabaski, man la da lay wàcc si yu bëri si kër gi. Foog naa dëgg-dëgg kooku moom dëgg ko gërëm. Te nag wa ridwaanu minallahi akbar. Te Yàlla ne ku bëgg amati sama ngërmande, fexeel am sa ngërmande koy jur. Xale jigéen ñi, kuñ gërëm tey na la yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, bu subaa ñu saaga la nag doomi haram nga. Li ma wax, ku ne góor yi xam nañ ci dara, xale jigéen ñi yéen xam ngeen ci dara. Waaw, léeg-léeg nga dajee ku ne góor goo xam ne tuba ja sax mënu koo takk, te naan la lépp lu ma xam yaa ko moom, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay. Waaw, bis bu doxee ba dajeeg lu la gën a jekk rek mu bala fi. Waaw, gannaaw ànd boo xam ne ku jekku ba sa morom, waaw, jarul yenn yi. Waaw, kon su ko defee xam naa da ngeen jéggal ma yéen jigéen ñi ak yéen góor ñi. Gannaaw ndaw ñi ñoo sos lii, Oustaz taw woote ne nañ waxtaan ci pas-pas. Waaw, faaw ñu wax leen lu leen a jëriñ. Waaw, yii yëpp ñàkk pas-pas la. Waaw, ndaw lu xam pas-pas dafay xool lan moo koy jëmale kanam. Waaw, fexe xam ne man mii, waaw, balaa yàgg danaa am soxna. Su ma xamee soxna, doom ak may xaar, dépasse ak may xaar, ngénte ak may xaar, ciit ak may xaar, waaye am kër gu ma dugal sama njaboot gi it mu may xaar, yóbbu sama yaay Màkka ak ma xaar, yóbbu sama baay Màkka ak ma xaar. Waaye jëndal xale bu jigéen kër te sa baay nekk fii di luwaas, dëgg-dëgg loolu kasaara la. Waaw, man li ma la gis naa ko. Waaw, gis naa ko. Beneen bi mooy it xale jigéen ñi léeg-léeg ñu am ba dee, xaw ma lañ koo tudde, man sama anglais yi bënnut. Birthday noonu la, du ba dee, déggu leen anglais, birthday la. Waaw, ni ma la du noonu, birthday la ñuy wax, li ñuy wax ba dee, loolu ko is not correct.